La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Ahousu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki murid yi, ñoo ngi leen di nuyu gën gi nuyoo bu baax te di leen siyaare. Tey jii ñi ngi waat fii si jannatu si juróomeelu fanu koor, fii nga xamante ni mooy kërub Cheikh Ibra Fall gi, di kër sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda. Yàlla fi yàgg lool te wér. Comme niñ leen koy defalee saa su nekk fii si Darou Bairé Fall TV, yéen ñi nga xamante ni yéenay soppe yi, yéen ñi nga xamante ni yéenay suivre saa su nekk chaîne bii, comme ni muy doxee saa su nekk, nga xam ne fii la ñuy jugee dem ba Touba, noonu tamit lay amee ñoo xamante ni daanañu bawoo fii bis bu jot jëm Njaareem. Nga xam ne ndogu yi jëm Touba, lu ko jegee dana dem fi nga xamante ni mooy Njaareem. Moo tax Darou Bairé Fall tey fas yéene ànd ak njiit li nga xamante ni moom la ñu jiiteel, mooy sëñ Jiili Fall, sëñ Ablaye Fall moom sëñ Modou Aminta, nga xamante ni mooy ànd ak taalibe yi yóbbu ndog yi fi nga xamante ni mooy Njaareem. Ñu fas yéene ànd ak moom wan leen li nga xamante ni mooy yoon bi, naka la ndog yi di demee ba fee nga xamante ni mooy Njaareem ak séddale bi foofu. Incha Allah Darou Bairé Fall TV dana ànd ak yéen wan leen lépp loo xamante ni ma ngay xew foofu. Jaa ngeen jëf, kon ñu daal di jàll si biir. Bismillah.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha illallah.
La ilaha illa.
Kon nee ñu ngi nuyu murit yi ci sun turu kilifa yi toog. Jëwriñ ji nag di jëwriñu kër gii, Serigne Cheikh Fall moom Cheikh Modou Moustapha, ñu gën koo xam ci Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng, moom mi nga xam ni moom la jëwriñu Cheikh Ibra Fall ji def muy jëwriñam. Moom itam mu faboon kàddu yi jox ko sun nijaay ji di jëwriñ ji di Cheikh Saliou Fall, Serigne Saliou Fat Saw. Ñu dellu rek di ñaan sunu borom nag mu bokk yàggal seenu dund ñoom ñii, waaye nag wéral leen leen. Nee dafa am kàddu yoo xam ni nag ñun dey nee daa bëggoon ñu bokk ko yëkkati ba ñëpp dégg ko, ndax liggéey bi ni liggéey fii kan koy teg ci ay loxoom, nga xam ne jëwriñu Serigne Touba ja moo ko teg ci loxoom, muy Cheikh Mouhamadul Mountakha. Ñoo ngi ñaan suñu borom mu yàggalal ñu ak dundam te wéral ko. Dafa yónnee ay kàddu ci ñoom wax ni liggéey bii di liggéeyum ndogu yi. Nee liggéey bii di liggéeyum ndogu yi. Nee ca ak njëlbéen bi fi jëwriñu Sëñ Tuubaa ji di doog a toog, Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñi ngi ñaan suñu borom mu yàggal ak dundam te wéral ko. Nee def leen a woo ñoom waa kër ga, jox leen baatub dama bëgg ngeen taxawul ma weeru koor wi. Waaye ni ngeen tàmmee kàddoom mu di ko waxe Serigne Cheikh rek.
Mu ne ko yow nag.
Mu ne ko yow nag. Ca sa bokk ya laa la féetaleel, mooy Baay Faal yi, ndax moom kat ab Baay Faal la koy dàkkantale. Nee ma yaakaaroon ni nag liggéey bi may taxawuloo liggéey bu woyof la, danga koy def dem defi leneen, waaye ndekk moom ëpp na ab liggéey sax moom. Nee nag mu leen di déggul nag ñoom kilifaam yii. Moom day fabul kilifteef gi féetewoo ko, ñoom ñi la ko jox. Ndax bu ngeen déggee ni mu ko waxee, dafa wax ni man de liggéey bii dama feeñ rek fekk ko fi, muy ndogu yi. Nee daa feeñ fekk fi liggéey bi, mu ànd ceeg ñun. Nee bam ko fekkee ba tey nag dara mësu cee xayib, mësul ni guddi na, mësul ni teel na. La waraloon teel gi nee na jàngoro ji doxoon ci diggante bi, muy jàngoro ji tàbbi woon ci réew mi rek, tax nag ñu ko doon teelal. Xanaa moom nag far mu jaara ci nag musta ab noflaay. Teel gi mu doon teel a ñëw, ñu di ko teel a séddale, dem defi waat leneen. Jàngoro ji jàll, ñeen ñu sax ci loola. Kon ni mu ko waxe moom, li dal murid yi rek, lu mus mu neex ca terewun ko ko, mu ne ca ba keroog ñu koy joxaat ndigal. Nee loolu daal moo ko ca bàyyi woon. Waaye nee na nag mi ngi tuubal kilifaam yii, di leen xamal ni moom day doonul ci liggéey bi dara lu dul ñu indi ko teg ci loxoom, mu séddale ko. Nee na kàddu yu rafet de yi la Serigne Cheikh Mbacke wax ci digganteem ak kilifaam yii, ndax la gën a rafet ca kàddu ya mooy kàddu goom wax ni damaa feeñ fekk ko fi te dara mësu ci xayib, lépp tege ci aw yoon. Nee kon nag li doxoon ci diggante bi muy jàngoro jooju, ginnaaw jeex na te moo waraloon ñuy teelal, ñoom ñii di ay kilifaam yore liggéey bi. Nee na kat nu ngeen ko bëggee ànd na ci ak yéen. Moo tax nag ni mu teele tey da ci am ñoo xam ne dégguñu li sëriñ bi waxoon démb, ndax bin laataa noppi ba sëñ bi joxe kàddu yi, dafa am ñoo xam ne yeewi ko nan. Waaye nan ko waxe woon démb su juumul Nee ñi ngi ni toog.
Danaa wax ne 4 waxtu ak genn wàll
Danoo waxoon ni 4 waxtu ak genn wàll liggéey bi ñëw fii ci biir mbaar mi.
liggéey bi ñëw, 5 waxtu mu yoon ko yóbbu.
5 waxtu ñu yenn ko yóbbu Touba.
Jot nañ loolu suñu kilifa yoo xam
Jort na ni loolu la kilifa yi waxoon.
la tax na mu teel noppee ni kon
Nee kon la tax mu teel a noppi nii kon nee na layalul murid yi, danoo jort ni dégg ga moo des.
layalul murid yi ñoo jot li dégg a dese, waaye ginnaaw kee nuñ teg liggéey bi ci loxoom
Waaye ginnaaw kee ñuy teg liggéey bi ci loxoom delloo na leen ko.
delloo na leen ko, ñu itam nag nu gën a noppal suñu kilifa,
Ñun tamit nu gën a noppal suñuy kilifa, gën a yaatal liggéey bi.
gën a yaatal liggéey bi, loolu moo gën fi noonu.
Loolu moo gën ci ñun.
Kon daal la waxoon suñu waxaatu leen
Kon daal lan waxoon bu nu waxaatul leneen, kenn ku ne mën ngaa jàpp ni 4 waxtu ak genn wàll nan andi liggéey bi fii ci mbaar mi.
kon nag dangay jàpp ni 4 waxtu genn wàll nan indi liggéey bi ci mbaar, 5 waxtu jotee ñu yoonu ko yóbbu.
5 waxtu jotee ñu yenn ko yóbbu borom kër borom Touba.
Yooyu kàddu daal la si mu noonu na ko waxaat rek.
Yooyu kàddu kat la ko sëriñ bi joxoon ni ko na ko wax ba ñëpp dégg ko.
Loolu yaakaar naa suñu ko ci bàyyee moom jub na,
Noonu kat yaakaar na ni buñ ko ca bàyyee jub na de, ndax fi na 5 waxtu faal jotagul jotagul.
ndax fi ne 5 waxtu jotagul jotagul. Mbett mi daal fi ne naroon na def loo xam ne
Nee na mbett mi daal fi ne kat naroon na noo def loo xam ni waajur yi duñ ñu ci mere,
waajur yi duñu ci mere, waaye ñun suñu bopp nag nii nu gënal
waaye ñun ci suñ bopp kat nii ñu defe nu gënal.
ñu teew
Ngeen ñëw teew,
seen ba tey ci liggéey bi, tey ci mbooloo mi ko doon liggéey, ñu soog a dem.
seen bët tege ci liggéey bi, tege ci mbooloo mi ko doon liggéey, ñu soog a dem.
Loolu moom su ngant amul moo gën ci ñun.
Loolu moom bu ngànt amul moo gën ci ñun.
Kon nag nun bëgg a def baax na, waaye daa mel nii nu ko gënal, daa mel nii gën ci ñun def.
Kon nañ doon bëgg a def baax na, waaye daa mel ni nii a gën, daa mel ni nii a gën ci ñun.
Kon daal kàddu yaa ngoo ko jër jaa ngi toog moo wax loolu.
Kon daal fal kàddu yaa ngoog Cheikh Saliou, jëwriñ jaa ngi nii toog, moo wax lu loolu.
Loolu wax nag muy ndigal ci ñun, Yàlla nu ko mën a jëfe rek
Loolu mu wax nag muy ndigal ci ñun, yal nañ ko bokk mën a jëfe rek.
rafet nañ jot ci daan ko mën.
Rafet nañ njortu lool nag ci ni dinañ ko man.
Te loolu lépp day waral mu gën a yaatu fi ñun.
Ca loolu lépp day waral rek liggéey bi gën a yaatu ci ñun.
Defaluñ ko seen bopp, ñun ñi yor liggéey bi ñoo leen yaatalal, ñu yàkkal leen lool.
Defaluñ ko seen bopp, ñi yor liggéey bi ñooñu la ñuy yaatalal, yàkkali leen lool.
Ndax ndogu itam ndogu daal bokkul añ bu teel añ bu guddi, mën a ndogu mën a tàmbali fii
Ndax ndogu daal bokkut ak añ bu teel, bokkut ak añ bu guddi. Ndogu mën naa tàmbali li nga ni sii ci ka ca ko koy togg jëm jant bu sonak.
te koy togg jëm jënd ko nag. Kon lii suñu kilifa xalaat
Kon lii suñ kilifa yi xalaat jub na lool fi ñun de murit yi.
jub na lool fi ñun, nangu nañu ko noonu mu yëpp.
Nu ngu leen ñaan. Allahumma amin. Allah raayo.
Kii comme niñ leen ko waxee woon, ànd nañu ak yéen jóge fee nga xamante ni mooy Touba Jannatul Maxwa, kër Seera Faal ga, ñëw fii nii nga xamante ni mooy Njaareem. Fii nii mooy fi nga xamante ni moom la Cheikh Ibra Fall gannaaw bi ko Serigne Touba joxe woon ndigal toggi ndogu, fii la ko daa indi. Ñi ngi nii si buntu kër gu mag, waa Touba ñëw indi ndogu yi, ànd ak si njiital ki nga xamante ni mooy sëñ Jili Fall moom Serigne Modou Aminta Fall. Ñi ngi nii nag indi nañ fi lu tolloog 26 bool wala 20 bool yi sax ak juróom benn ak super, moom la fi murid yi jugee Touba indi tey jii yam ak 5 fan si weeru koor gi. Kon jërë ngeen jëf mbokk yi, jaa ngeen jëf.
Illallah. Fa la ilaha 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 illallah.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee, jóge nañ Touba ñëw Njaareem, wan leen li nga xamante ne moo fi xew. Daaru Bayre jëlal leen sax ba rappel bi nga xamante ne am na ci. Dégg ngeen liñ doon wax, booli yu si ëpp sëñ dem kër sëñ moo dem. Dégg ngeen sax ba si jumaa ji, dégg daaray kaamil. Kon ndogu Cheikh Rafal yi, fépp foo yaakaar rek na du fa àgg, dana fa àgg. Ni ma ko waxee saa su nekk, muy si njabootu Serigne Touba gi, muy si seexu Serigne bi ak ñi nga xamante ne mooy néew di doole ji. Cheikh Rafal bis bu jot dana leen jox li nga xam mooy ndogu yi. Kon mbokk yi, lii lañ leen indiloon tey, muy ndog yi nga xamante ni mooy jugee Touba ñëw fii di Njaareem kër gu mag. Kon waa Daaru Bairé Fall TV ñi ngi leen di jaajëfal bu baax te di leen gërëm, di ñaan saa su nekk rek ngeen di partager tamit suñuy vidéo, di abonné si chaîne bi te di ko wax nit ñi, ndax chaîne bi lépp njariñ kese la, ndax lépp lépp Cheikh Fall képp la. Kon ñu ngi leen di dox dig daje ba suba ak jàmm la rabbi, wasalaamaaleykum.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La.